Ñoo ngi lay fay yéen l'info réew mi, di nuyu internet yëpp. Waaw, Sëñ Abdou Lahad Mbacke mii de, Sëñ Abdou Lahad Mbacke Ndula lañ koy wax, doon responsable social fee ca Ndula ak ci Touba gi ñu ne.
Comme ni nga ko waxee, responsable social nga Ndula, ak jamono ji nga xam ne fi ñu toll nii Covid 19 bi mu sonlee askan wi, ñu gis jamono si ginnaaw bu mel ne Ndula nga xeex fa ba mel ne tey am na loo représenté. Ndax jamono jii mën nañ xaar ci Sëñ Abdou Lahad lan la mën nañu wax ci Ndula ak président Macky Sall?
Ndula ak président Macky Sall moom, liñ ciy leeral du bëri, ndax ni waa réew mi amee woon ci moom yaakaar rek la waa Ndula amee woon ci moom yaakaar. Ñu recevoir ko fa, mu wax ñu ay doléances am ci réew mi, wax ñu it comme li mu wax Sénégalais yépp rek, ñu am ci moom yaakaar. Yàlla dogal ñu ànd ak moom ci wàllum social nag, côté social lañ àndee woon ak moom di liggéey ngir ñuy jàppale taalibe yi ak yenn néew yu doole yi. Moo taxoon ñu jàppale ko daal, waaye gis nañ ne daal daanaka doonut koo xam ne ku ñu war a mën a jàppale la daal, ndax mën naa ne du koo xam ne kuy bàyyi xel réew mi la, rawatina Ndula gi nga xam ne fa laa bokk.
Ñuy wax Covid 19, ñu gis mu génne ceeb bu bari ak ndimbal, ndax waa Ndula jot nañ seen wàll ci loolu?
Ceeb bi moom da nga naan Sénégalais yëpp daanaka kenn jotugu ci, maanaam wàllam, kenn jotu ci wàllam. Damaa jël Ndula, waaye Sénégalais yëpp dañ koy dégg rek. Maanaam daal liñ gën a dégg daal mooy indi nañu ab ceeb, waaye bëri na coow lool, ndax niñ ko doxalee moom doy na waar lool, ba tax na daal ñi ci war a jot kenn jotugu ci moom, comme ni ko Sénégalais yëpp di déggee rek, noonu la ci waa Ndula toll.
Fu mel ne dëkk bi ñu nekk muy Touba, ñu gis ndimbali tamit commencé na, muy ceeb boobu. Ku mel ne mairie bu Touba moom itam génne na ceeb bu bari jox ko askan wi. Mën naa ne commencé nañ ko sax séddale. Ndax nga gisee acte boobu mairie Touba def?
Dama koy rafetlu, acte bu rafet la, waaye mairie Touba di Abdou Lahad Ka dañoo njort, dañoo yaakaar ne ci suñu gis-gis, ca defe naa mooy gis-gisu ñëpp, dafa lajj ca ba mu lajjee dafa yàgg, ndax koo xam ne defe naa ne yaa ngi am 8 ans ci commune bi, ca mënuñu ne garab gee sax commune bee ko def fii ci dëkk bi ngir mu màgg, waa Touba di ci man di keru rek, mënoo koo teg bët. Waxuma la ak nag leneen loo xam ne lu mu war a def ci dëkk bi la. Maanaam dëkk bi daal, bu dee wàllum assainissement bi lëkkaloowu ci ak état pour ñu niñ ci war a taxawee ñu taxawee ko. Bu dee xiif bi it, ku ne xam na ne Touba moom sancaan yi dañoo rafle lool, ndax dëkk bi ni muy màggee dafa doy waar. Mu doon loo xam ne liggéeyu Laat Ka la, fexe ba nit ñi am ndox, fexe ba nit ñi am liggéey, fexe ba it nit ñi am luñ lekk, fexe ba nit ñi it di faju. Loola la koy waral mooy mu war a mën a lëkkaloo président di ko ci soññ ak ministre bi nga xam ne mooy wàllum faj mi. Yooyu yëpp defu ko. Nga xam ne daal bu demee ba mu indi ceeb bi fii ci jamonoy feebar bi, politique lañ ko jàppee. Ca it du doonut loo xam ne nit ñi yëg nañ ci seen bopp, ndax ñoo ngi dégg ne chef de village yi jot a am sax ay ñaari saakoy ceeb lañ jot a am ak i ñett, war koo séddale gox ba nekk yëpp. Loolu mooy kër gu ne sax du amub kilo ak kaasub diw. Loolu defe naa ne gàtt na ci ni mu waroon a taxawee waa Touba. Ca da leen a waroon a taxawu avant lii di yegsi, waaye ku ne xam na ne Laat Ka amul benn taxawaay bu mu am Touba, rawatina nag maanaam feebar bii. Déggoo lenn lu mu def impact. Mënoon na def comme ni ñëpp di def, fexe ba Touba gépp, maanaam li ñuy wax ci wàllum raxasu ak wàllum saabu, kër goo dem fekk ko fa. Maanaam li ministre bi wax démb it muy fexe ba defar li nga xam ne masque la pour fexe ba kenn du mën a wàll sa morom. Mënoon na koo fexe ba def ko, ñi munta ñàkk ci ñi ko war a mën a am am ko, waaye yooyu yëpp defu ko. Bu demee nag bay mosal nit ñi ci maanaam kilo ceeb ak maanaam koppub diwlin, loolu moom politique lañ koy jàppee, waaye deful dara Touba.
Xaar foofu, maanaam li mu joxe moo matul wala séddale bi moo jaarul yoon?
Lim joxe moo matul, séddale bi it teguwut ci yoon, ndax ku ne xam na ne ñi nekk ci ginnaawam seen bopp leen ñor. Ginnaaw moom ci boppam, bu ko boppam ñoree ba pare, maanaam communauté rurale bi moom, commune bu Touba moom, Laat Ka ak ñi nekk ci ginnaawam ñépp seen bopp leen ñor. Ndax dama daan gis ne boo amee njiit lu doon sax cuune.
Yow mi topp ci ginnaawam nga ne ko nan def lii, def lii, def lii, waaye amul lenn loo xam ne Laat Ka mën ngaa wax ne def na ko Touba. Assainissement bi tey la gën a metti. Nawet bii ngi nii, incha Allahu rabbi, ñoo ngi ci jëm si. Entre parenthèses, président waxoon na ne balay màggal gi ñëwaat, incha Allah, assainissement bi dina ci taxaw, ndax ku ne xam na ne nawetu daaw bi Yàlla ñu suturaal lool rek ak baaxuk sëriñ bi ba lim doon metti metti bëri mbedd yu taa lool, fexe nañ ba fu mel ne Touba ca kanam sëkk ko ak yeneen taalibe yi, waaye jafe-jafe bu doy waar la. Loolu nag buñ demaatee ba actuellement nii nga xam ne màggal gi mën na ne 5 weer a ci des wala 4 weer, ndax màggal gi dinañ ko wàcc 2 mois, 3 mois. Loolu ba tey ak nawet bii di ñëw gisuñu ne commencé nañ fi dara. Ca loolu lu mu waroon a soññu état la. Kon moom amul lenn lu mu def Touba, du ndox mi, du assainissement, du lenn lu mu def ci wàllum paj. Kon Abdou Lahad Ka daal, man damay jàpp ne li nga wax ne lim joxe néew, lim joxe néew na, waaye ñem ko àndal ay cuune lañ.
Tey maa ngi dégg benn waay bu ne maanaam ceeb bi, nit nga jox ko ceeb nga am mu am ndox ba pare moo gën, ndax gis nañ jamono ginnaaw forage yi yàqu na ba Touba Ca Kanam moo mujj réparé. Te dañu gis mairie bu Touba lu ñu wax ñu ne assainissement bi wala lii ak lii yoruñu ko, waa fii ñooy ñoom. Lan moo seen liggéey ci dëkk bi dëgg-dëgg?
Xanaa nag jaaxaan di nelaw ak it xam ne carte tegu la fi, ndigal la fi teg, ndax yoonu murit ku ne xam na ne ci ndigal la ñuy tënku. Waaye it sëñ bi bu la joxee ngir nga liggéeyal askan wi moo tax, ndax sëñ bi moom li man mooy teg la fi, bu la fi tegee yow yaa war a am jomi fexe ba taalibe yi yépp kontaan ci yow ak population bi. Ca amul lenn lu mu def loo xam ne taalibe yi ak population bi kontaan nañ ci moom président bi nga xam ne moo jiite commune bi di Abdou Lahad Ka.
Mu mel ne moom bëri na ay conseil, ndax lu ma 100 ay conseil yor na ko foofu. Naka la mën a lajjee ci liggéeyu dëkk bi Touba?
Mooy li ma la wax rek, ñim àndal ñëpp dañuy caaxaan rek. Ñoom daal ñim àndal ñëpp dañuy caaxaan, ndax wàllum ndox mi ni nga ko waxee, Touba ku ne xam na ne problème ndox dañ ko am. Waaye loolu ministre bi yor wàllum ndox mi sax laa koy wax, ndax ku ne xam na ne Dakar a gën a ñàkkum ndox. Région yi foo dem, région yi, communes yi, département yi, ñëpp a ngi jàmbat ñàkkum ndox, rawatina Touba. Touba nag moom da cee raw. Touba moom dafa mel ne dañoo bokkut ci réew mi, ca mooy deuxième capitale. Dëkk boo xam ne 1 million 500 ñoo ngi fi yeewoo, amul benn taxawaay boo taxaw ci ñoom, du santé, du ndox, du dara. Loolu état la. Waaye Laat Ka mi nga xam ne it moo fi ne ngir war a mën a soññu état ci ni mu ko war a soññee, moom it dafa ànd ak ñoom ci seeni caaxaan, nekk ci yeneen i projet muy yeneen i marché. Waaye Touba soxalu ko, ndax Touba ni mu toll kuñ ko dénk waroon na laa doy sëkk, waaye moo ngi cay marché am ak état bi nekk ca la ko ñor. Booy xool feebar bii ñuy wax naan nit ñi dañoo war a raxasu, tey la ndox mi gën a manqué. Ku amut loo naan, amoo loo sangoo, amoo loo fóotee, doo am loo raxasoo. Ca ndox mi moom Sénégal gépp la, rawatina nag Touba. Touba moom actuellement nii nga xam ne ñoo ngi jëm ci koor gi ak it feebar bi nga xam ne ñoo ngi confiné nit ñi, maanaam xiifang fi bu dul jeex, marang fi bu dul jeex. Ca mar mi moom dafay yàgg comme ni mu dajee Sénégal yépp, ba tax na ciy caaxaan dong la nekk.
Est-ce que jotul ndox mi ñu réglé ko benn yoon mu jeex? Ndax dañuy gis chaque màggal Touba nit ñi dañuy root ba léegi, ba te boo demee quartier mel Umul Xuraa, Daaru Minam ba ci Madiana, ba léegi ñoom ñu ngi rooti. Est-ce que jotul ñu liggéey ñu defar ko benn yoon mu jeex?
Dama ne la da nga foofu sax dafa sori. Ville sainte bi ci boppam am na ci ñoo xam ne dañuy tëj. Nga doog a dikk ci Madiana, gox-goxaan yooyu, doog a dikk ci sancaan yi. Dama ne la manqué ndox mi Touba dafa jéggi dayoo. Politique la boo xam ne nag Sénégal ci boppam, ci président laa koy commencé, doog a ñëw ci Laat Ka. Maanaam politique bi ñuy politique mooy yàq réew mi. Li nga wax ne ndox mi dañoo war a fexe ba lijjanti ko mu jeex, loolu buñ ko bëggoon day yomb. Ndax ministre bi yor wàllum ndox mi, bu ko ndox mi rek soxaloon, amul benn business, fexe ba département yi ak communes yi yépp am ndox, ñu commencé ko ci région par région. Loolu bu ko defoon, fexe ba région bu ne la nga war a am ci ndox, ñu xool région bu ne la lay doy ci forage ak la nga manqué ci forage, ñu def ko. Bu boobaa ndox mi manqué Sénégal moom dina jeex, rawatina nag Touba gii nga xam ne ci région de Bawol la. Région yi gën a manqué ndox ci lañ bokk, surtout département bii di département Touba nga xam ne li fay yeewoo yeewul fenn. Loolu nag li ko waral mooy dañoo am ñoo xam ne kat ñooñu war a soññul état, ñooñu war a fàttalil état ca seen intérêt personnel moo leen soxal. Moo tax ma xam ne li feeg Laat Ka ngi fi moom, problème moom ndoxum Touba moom du saafarawu, ndax jugut jëm ci moom ñi mu àndal.
Suñu jógee foofu ñu dem ci confinement bi, Covid 19 depuis mu dugg fii, Macky Sall décrété de état d'urgence bi ak.
Couvre-feu bi ñu gis jamono yi nga xam 20 heures ñëpp dañuy dem tëdd. En tant que chef religieux, ndax la nga gisee confinement boobu?
Confinement bi ni ma ko gisee, xanaa di masawu àdduna bépp rek, muy feebar bi nga xam ne depuis décembre la ñëw ci àdduna bi, njëkke Siin, ñu am cas fii ci Sénégal le 2 mars, le 4 mars it, le 4 avril, le 3 avril, le 3 avril président def discours, jug taxaw ngir ni président yi ci àdduna bi yëpp def seeni réew ngir tëj seeni frontières yi réew, sàmmonteeg li nga xam ne mooy tax seen population duñ jot ci feebar bi wala duñ ci sonn ak it duñ xiif duñ mar. Ñu gis ne ginnaaw loolu am na, bi mu amee it moom président bi muy def déclaration ci télévision nationale le 3 avril, man damay bëgg ñu respecter sénégalais yi, ndax ku ne xam na ne Sénégal 16 millions d'habitants la ñuy wax. Boo xoolee ñi fi dégg tubaab ñépp matuñu 16 millions, ñi dégg olof ñoo ëpp fuuf ñi dégg tubaab, ca ñuy ay sénégalais nag. Mu war a respecter sénégalais yi, respect boo xam ne respecté bu toll ne bi lii ñëwee Sénégal, muy xeexoo bi di corona bi di feebar bi, Sénégal da ci doog a jot wàllam le 2, moom la 3 muy mu taxaw di wax ak sénégalais yi. Li ma gënaloon ca mag koy ñaan mooy yoon wi jàll na cam tàmm di ko def lool. Ñoo ngi koy ñaan bu dee waxati ak askan wi lu leen soxal lool, nay wax olof jiite ko, bu ko jiitalee ba pare doog cee def français, ngir sama classe gii ak li ëpp ci sénégalais yi mën koo dégg. Lu mel ne feebar bi nga taxaw war a def déclaration, war a wax ne nit ñi dañ leen di confiner à partir de 20 heures, loolu lépp nga wax ko ci tubaab. Nga xam ne keroog man bi mu defee déclaration bi ba pare ci sensé defuñu olof, xañ na yenn ci conseiller ñoo ne ko nan na wax nañ wax olof, ca olof bi moom waxu ko, dañ ko traduire teg ko ci rajo bi, loo xam ne donte 10 minutes la rek, maanaam ci wax li mu wax français daal, maanaam 5% la ko wax ci olof. Ca ñun ñuy ay sénégalais, mu war a wax lu dugg ci suñ bopp yi, war a wax ne dañ ñuy confiné. Confiné bi ma gis ne wax dëgg yàlla ni mu ko defee gàtt na, ndax tey ci 20 heures la génn ne suba ci 20 heures ku mu fekkut sa dëkk dootoo ñibbi. Ca sénégalais yi ku ne di dem ci région yu gox yu différent yi, da nga gis ñoo xam ne dañuy dem ci région bi liggéey fa liggéey 3 jours wala liggéey semaine wala liggéey benn fan, am ñu fa dem gane ji. Yow nga taxaw ne 20 heures tey jii, suba ci 20 heures dinañ arrêté transport bi région par région. Ba tax na loolu lim jur dafa bëri, ndax booy xool am na ñu nekk ci région yi sonn loolu bëgg a ñibbi mënuñoo ñibbi. Dañ ko waroon a def gën gaa gàtt 72 heures ngir nit ñi mën a waaj. Ñi nekkoon ci région gane ji fa mën a ñibbi, ñi fa nekkoon ngir yor liggéey ñaari fan ak ñett ñu mën a programme ñibbi. Waaye imaginer ku jóge woon ci région dem ci beneen région war faa liggéey yor fa dundu ñaari fan, ñu tëj la fa. Ñi war a ñibbi ñibbiwun, ñi war a demit demuñu, nga confiné leen. Bu loolu jàllee it ma gis ne kilifa diine ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm ci seen ñaan ak seen taxawaay, jiital ci Cheikh Mamadou Mountakha, ndax ku ne xam na ne bii fi commencé rek jàngalu na ay kaamil, yëkkate 200 million joxe, ñu ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye ku ne gis na ne même bu loolu jàllee, muy maanaam diggante bu gàtt bi ne ku ko nekkut sa dëkk dootoo ñibbi, gàtt gi mu gàtt, bu loolu jàllee it damaa gis ne it chefs religieux yi muy suñ kilifa yi diine it président respecté wu leen, bàyyiwu leen xel. Ndax booy xool liñ yilif ci réew mi, keroog bi feebar bi ñëwee mu tolloog période boo xam ne dafa bëri ay màggal yoo xam ne ci wàllum religieux bi la, kilifa diine yépp ku ne gis nga ne da nga ne nañ ñépp toog lan daan def ñu defee ko seeni dëkk ak seeni kër, kenn dajewut. Loolu mooy lam bëgg moom jàppale nañ ko ci. Waaye nag nit bu la dee jàppale ca lam lay jàppalee bu ko xeeb, ndax kilifa diine yi buñ déggoo wutoon ak moom it day doy waar rek, waaye luy naqari lijjanti la lay doon. Buñ la déggalee nag li nga bëgg ñu fekk si la ci, booy def déclaration nga respecté leen, au moins nga saluer leen, wan na lay nit kontaan nañ ci ni ngeen ñu taxawoo. Waaye keroog ba muy wax ne ñi buñ confiné 20 heures ñi war a génn, ministres yi, juges yi, avocats yi, médecins yi, ñu leen di féliciter bu baax ci seenub liggéey. Médecins Sénégal sonn nañ, seeni salaire baaxut, amuñu ku leen taxawu. Ca gis nga lii niñ sonnee ci liggéey bi. Loolu lépp am, kilifa yi diine yi bi ngay lim ñi war a génn ci guddi gi, boole wu ci génn kilifa diine. Ca kilifa yi diine yi de pourtant ñoo yor daara yi, ñoo yilif nit ñi. Mosoo gis nag ku yilif ay nit Limaale woo ko ci kat ñi nga xam ne ñoo war a génn ci guddi gi ngir ñooñee ñu yilif ci personne yéen yilif maara day taali ku ci dara dal ñu mën laa génne ca na ko yoon waxee, man laa yóbbu fan la war a yóbbu. Waaye daal génn kilifa diine goo xam ne jox nañ ko permis ngir ñamu yilif pour bu erreur amee wala dara am ca ñam yilif mu man leen a génn yóbbu leen fa mu leen war a yóbbu, amut. Muy wane ne respecté wut kilifa diine yi, bàyyiwu leen xel ci dara. Ca loolu jot na ngir ñun ñu xoolaat ci suñ bopp ginnaaw bu Yàlla dogalee ñu génn ci ñu ne.
Mel ni am na móor móor yoo xam ne suñu mbokk móor móor yoo xam ñoom ñi ngi tax ci frontière yi ba léegi yàgg nañ fa lool. Ñoom est-ce que ñoom jotuñu dimbali leen, même bu fekkee ne mënuñ leen dugal ci réew mi tam ñu xool ñu leen fekk dimbali leen?
Dañ leen a war a dugal ci réew mi, dañ leen a war a xool ku ci am feebar bi ñu jël la yóbbu la fan la war a yóbbu, ku ci amut feebar bi ñu dugal la ci réew mi bàyyi la nga dem ci say mbokk. Même ki am feebar bi waruñu koo bàyyi ci àll bi rek ak ci dëkkub jàmbur, dañ koo war a xool bu ko amee ñu dugal ko ci réew mi yóbbu ko fa ñuy yóbbu ña feebar, buñ ko amul ñu bàyyi leen. Waaye sénégalais Sénégal ku ne xam na ne naka jekk dafa mas di caaxaane doomi réewam. Sénégalais yi moom respecté wuñ leen, waaye li tax respecté wuñ leen ñoo ko def. Ma gis ne it comme li nga wax noonu ci Sénégal ak ñàkk respecté boppam, gis nga bi adduna bi ni adduna bi tënkoo bi corona bi ñëwee, kenn ku ci ne sam réew tëj nga ko ngir sa population mucc, sa population bañ a xiif. Sénégal bërki démb maa ngi gis ministre bi yor wàllu commerce bi ne Sénégal rafet nañ njortu ci ne li fi ne ci dund mën naa yor Sénégal 3 mois ba 6 mois. Bi ma ko xoolee dama ne Sénégal doy na war. Réew mu toll ne Sénégal nga mën a wax ne li fi nekk ci dund 6 mois la mën a yor nit ñi, 3 mois la mën a yor sénégalais yi ba 6 mois. Ca xoolal Abidjan gii, Côte d'Ivoire 10 ans de guerre lan def ca mosoo leen a dégg ñu xiif. Li ko waral mooy lañ amoon ci source lañ dundee. Boo fa demee attiéké la ñuy lekk, alako lañ am la ñuy lekk. Sénégal nag lii war naa tax ñu xam seen bopp ci ne saa su àdduna jaxasoo ba réew yi jaxasoo comme lii xew tey, ñëpp ngi tëj seeni frontière, dara loo xam ne dañ koy exporter amut. Ca Sénégal li muy lekk lépp da koy exporter. Loolu war nañ koo bàyyi xel ca xam ne am nañ 60% des jeunes yu ñu mën a liggéeyal, am àll bu dul jeex. Xoola Fuuta gi, àll Fuuta bi, xoola àllu Tamba bi, xoola àllu Waalo bi, xoola àllu Casamance bi. Luñ bëgg a bay ci ceeb mën nañ ko fee bay, luñ bëgg a bay ci soble mën nañ ko fee bay, luñ bëgg a bay ci pomme de terre mën nañ ko fee bay. Waaye bàyyi ko fi di jëggaani ay milliards ci ceeb chaque at, chaque année, di jëggaani ay milliards ci pomme de terre chaque année, di jëggaani ay milliards ci loo xam ne ci suukar chaque année, di jëggaani ay milliards ci yeneen ak yeneen yoo xam ne wàllu bureau yi nga xam ne moom la ñuy changé état par at mu ne am sëñ bi ministre yoo xam ne mën na laa liggéey loo bëgg a liggéey ci wàllum bureautique. Dàqaliwuñ ko, tubaab yi dàqaliwuñ leen ko, waaye lu mën a doon da nga koy jëggaani. Bu dee bureau yi état bi lañ cay def da nga koy jëndi muy ay milliards yu dul jeex. Bu dee soble, suñ baykat yaa ngi fi 3 mois la ñuy bay, duñ mën a buñ jaayee 3 mois li ci des lépp dañ koy exploité, dañ koy exporté. Li ko waral mooy mën nañoo bay lu yor réew mi, waaye amuñuy moyen ca état dimbaliwu leen ca joxuñu leen barab yoo xam ne luñ bay ci toon man ko faa stocké ngir saa suñ waree jaay jaay. Loolu dal nañu ci ceeb bi, dal nañu ci pomme de terre bi, dal nañu ci diw gi, dal nañ ci lu ne. Ca loolu lépp doon loo xam ne mënoon nañ koo defal fii suñ bopp ci kaw ñu am njiit loo xam ne gëm na boppam.
Ci ceeb boobu nga wax, dégg nañ ci suba ministre bi mu wax ne même moom ceeb bi nga xam moom la doon bay dafa dem ba jeex ba dafa importé waat ceeb. Est-ce que feebar bii nii bu jàllee état warul xoolaat bu baax jàppale ñi nga xam ñooy bay ceeb ci dëkk bi di Sénégal?
Mooy li ma la wax léegi, ñun li ñu am ci jeune dafa bëri, 60% des jeunes am àll bu dul jeex, am ndox, fa fleuve baa ngi nii di ndox mu dul jeex. Ñoo exploité wul ndox mi, waaye am nañu ndaw, am suuf, am naaj, am àll. Ca ku ne xam na ne bay moo yor adduna bi. Xool ko ci Brésil, xool ko ci Chine, xoola Indien yi ak Japonais yi ak Chinois yi nga xam ne dañuy ñëw fii léegi Sénégal, xool ñu am suuf ñu jël ko def fa lañ fay def. Bu ñu fa liggéeyee 1 million d'euro, bàyyi fi ñaata? Duñ fi bàyyi sax lu mat 100 millions ca kañ ko jox. Duñ fi bàyyi sax, maanaam ci gàttal daal, duñ fi bàyyi sax 10 000 euros. Duñ ko fi bàyyi. Maanaam yooyu doon yoo xam ne yu mën a ñàkk la, ñu mën a bay fii ceeb. Àllub Ziguinchor bi, luñ bëgg a dundee ci ceeb mook àllub Tamba bi ak wàllu gi mën nañ koo bay. Bu loolu jàllee, li nga wax ci diw gi, xoola diw gi Sonacos erreur bi ñu ci def ba tey jii sénégalais yi, baykat bee gën a sonn. Xoola baykat bi li muy daj Mu pare nga ne ko par la force 210 lay mën a jëndee. Nga xam ne baykat yi moom ñoo yor réew mi, ca ñoom lañ continuer def baadoolo yi. Baykat yee gën a xiif, baykat yee gën a sonn. Nga xam ne waroon nañoo fexe ba dooleel baykat yi ba diwlin dootuñu ko jëggaani fenn, dooleel Sonacos, ministre bi yor wàllu mbay mi gën a respecté baykat yi. Nga xam ne luñ bay fii ci Sénégal moom la ñuy def diw, wutaat ci jiwu, waaye fu ñu toll dañuy jënd diw. Loolu lu mën a ñàkk la. Sénégal li muy bay sax mënuñ cee génn jiwu wu baaxaat. Ci même biir gerte gi dafa bëri ay tappale, dafa bëri ay opérateurs yoo xam ne ay turi opérateur lañ, dañuy tappale. Gerte gi bëri nay tappale, lépp bëri tappale. Nañ ñu bàyyiwaat xel ci yi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, muy fexe gerte gi dox, fexe ceeb bi nit ñi di ko bay, ñu bañ koo jëggaaneeti, moo xam siyaam bi, moo xam parfumé bi. Luñ Sénégalais yi, jigéen ñi bëri na ci ñoo xam ne dañ naan ceebu mbay mi baaxut. Ceebu mbay mi baax na, dañ ñu ko war a gën a yokkal qualité bi ba jigéen ñi nga xam ne ñoo koy consommer gën koo bëgg, nga xam ne ci suñum réew la ñuy yam, li nga xam ne ñoo ko bayal suñu bopp, mën koo jariñal suñu bopp. Waaye li fi xooluñu ceeb bi di ko bayal suñu bopp, xooluñu pombiteer bi di ko bayal suñu bopp, xooluñu diw gi di bañ a exploiter diw, exporter diw, yooyu yëpp buñ ko xoolut dañuy gën a sonn ci suñ dunduk bopp, waaye du sotti.
Mu mel ne bi nga déggee cas yi nga xam am na fii ci Touba ci Covid 19, naka nga ko dundee?
Xanaa nag di sant Yàlla bu baax a baax, di massawu coono it kër yi nga xam ne ak population bi yëpp, population bi njëkk sax laay wax, di leen massawu, di massawu kër yi nga xam ne nee nañ Yàlla dogal na am na ñu ko fa am. Di wax ne Touba moom dañ ci rafet njort fu ñu mën a toll ci population bi, ndax ndigal rek la ñuy déglu. Ndigal yi weesuwul ndigal yi sëñ bi joxe, muy fexe ba yokk cet gi, di raxasu ak saabu, di utiliser alcogel yi, di wàññi ni ko jaxasoo bi bu baax a baax, respecté li nga xam ne moom la docteur yi wax. Loolu rombut ndigal li nga xam ne moom la sëñ bi joxe. Ca it damaa gis ne du ma ko yemale Touba gépp, Touba dong, Sénégal gépp laa ko bëgg a adressé. Lii war naa tax muy feebar bi war naa tax bu jàllee, gis naa ci ñaar yoo xam ne war nañoo soppi toogaay yu bëri bëri, waaye da cee raw civisme, wàllu civilisé sénégalais yi war nañ ko gën a respecté buy jàllee. Wàllum social it war nañ ko gën a respecté, ndax gis nañ ne ñaar yooyu ñoo ngi ciy góorgóorlu, waaye ba lii xewagut it dañ koo respecté wut, muy tuurum ndoxum mbedd, ñàkk a respecté sa bopp ci cet, cetug biti ak cetug biir. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la, di ko dénk askanu Touba, waaye di ko dénk askanu Sénégal gépp, ngir daal wax dëgg Yàlla daal war nañoo mën a gën a jëlee fi lii, di masawu waa dëkk bi ak it waa Sénégal gépp, ndax metti na lool.
Mu mel ne Touba Bi feebar bi doog a dugg Touba, ñu bëri gëmuñu ko. Boo xoolee askan wi seen comportement ni ñu doon dundee dara changé wu ci. Tey ñu xëy ñu ne masque yi obligatoire la ñu koy takk. Tey bi ma duggee, bi ma doxee ci dëkk bi, mel ne ñu bari ñu commencé di takk. Naka nga gisee loolu?
Xam nga ñun Sénégal dañ ñoo tàmm di nax, maanaam dañ ñoo tàmm di nax ba lu dikk rek dañ koy def ay nax. Ca Yàlla dogal na it lii lu wér a wér la, ndax lu jaaxal àdduna bépp la. Nax gi nag moo tax bi mu ñëwee ñu desi koo gëm, waaye Yàlla dogal na bi ñu demee ba xam ne lii lu doy waar la, luy dëgg la it. Gis nga ni ko ñëpp téyee, ku ne ndigal liñ joxe ñu ndigalul sëriñ bi ñu wëy ci ndigalul docteur bi it, gis nga niñ ci wëyee, muy Touba muy Sénégal. Ma lay wax ci wàllu masque yi, niñ jekki-jekkee rek ne dañ koy imposer nit ñi. Gis nga sëñ bi, gis naa biig ministre de l'intérieur génn ne yenn lieux yi ku ko solotut masque dinañ la alamaan 20 000, defeere la, mën nañ la tëj ba un mois. Man damay jàpp ne dama koy commencé Touba gii, ca moo dal régions yi Sénégal yépp, moo dal département yi, moo dal communes yi. Xiif la nit ñi def, munoo nag 200 yoo dépassé tëla nga ne da ngay jënd masque 100 solal ko sa waa kër yépp ak sa jëmmi bopp. Man damaa bëggoon, ginnaaw nee nañ Sénégal 16 millions d'habitants la, pourquoi ñoom état waruñoo am politique bu toll ne 16 millions ci masque ñu defar ko, séddale ko régions yi, jox ko gouverneur yi, ñu defar, ñu séddale ko, ànd koog préfet yi, ànd koog maire yi ak chef de village yi, jox ko ñëpp. Waaye ku amul 1000 francs yu mu dépassé nga bëgg koo imposer masque ak raxasu ak ay alcosel, nga xam ne fi ne waroon nañoo alcosel yi lu mën a xew, waroon nañoo fexe ba kër gu ne Juróomi kees yi alkosel moom nekk fa, waxuma la benn kees laa la wax, ay kees nekk fa. Saabu yi ñu fexe ba kër gu ne saabu yi du jeex nekk fa. Waaye yow amoo loo jëndee alkosel, amoo loo jëndee saabu, amoo loo jëndee masque, ndax lekkoo naanoo moom nga gën a fullaal. Ñu bëgg rek jekki-jekki rek ne dañuy imposer nit ñi masque ca joxoo leen ko. Loolu damaa foog ne day andi réeroo. Même raxasu bi noonu la. Ku amutum ndox, Touba ñëpp ñi ci ëpp dañoo mar, région yi ñi ci ëpp dañoo mar, département yi ñi ci ëpp dañoo mar, commune yi ñi ci ëpp dañoo mar. Waa ku sanguwut, raxasuwoo, amum ndox, nooy raxasoo? Nañu bàyyi caaxaan yi ca bàyyi sénégalais yi ñuy caaxaane. Li may tàggatoo rek mooy wax dëgg Yàlla, ñeewante population bi rek moo tax ñu ñëw fii, ndax mën naa ne sax waajuñu ko, waaye yëf yi dafa doon urgent boo xam ne fi Sénégal toll, ku mën a wax ngir nit ñi delloo si waat seeni xel war ngaa wax. Rawatina nag ceeb bii ñuy séddale, ndax ku ne xam na ne président 1000 milliards la génne ne moom lay def ci feebar bi, jàppalee ko entreprise yeeg maanaam société yeeg ñépp rek, gox bu mën a doon rek mu ne da leen di jàppale. Génne yenn 60 milliards ne moom lay def ci ceeb bi. Waaye noo mën a génnee 1000 milliards ngir réew mi, ñi xiif moom ak ñi gën a sonn ci réew mi nga jox leen 60 millions, 60 milliards. Ca yow ñi yor wàllum autorité yi nga xam ne ñi ñu confiné ñëpp ci Sénégal defe naa matut 3000, nga jox leen 12 milliards. Ñi yor wàllu hôtel yi 12 milliards. Sénégal gépp ñi xiif nga jox leen 60 milliards. Ba pare 60 milliards yi sax niñ ko joxee baaxut. Keroog bi président def décret da bi muy def déclaration dane woon day wut ay cellule muy groupe yoo xam ne ñëpp la ciy boole ñu xool niñ koy joxee. Jóge ca jox ko gorom Mansour Faye, mu yor ko yorin wu bon woo xam ne sénégalais yi dañoo gën a mer, dañoo gën a jaxasoo. Ndax yow 60 milliards yi nga jënd ci ceeb kenn xamut foo ko jaarale, joxoo ko waa réew mi ñi nga xam ne ñooy màcc jëm ci ceeb, muy ku mel ne Bokar Samba Dièye wala ku mel ne Moustapha Tall, nga xam ne milliards yi ci doomi réew mi lay duggaat, waaye nga jël ko jox ko naar boo xam ne defe naa ne moom moom Planète Kebab wala moom moom La Galette, nga xam ne lam fi nekkoo woon ba léegi mooy sandwich mu jaayee la ko 8000, kaasub café mu jaayee la ko 6000, ginaar mu jaayee la ko 22 000. Loolu doy na sëkk ci toroxal gu ñu toroxal, ndax réew mi tollut foofu. Nga jëlati nag ay milliards yu du jeex jox ko mu doon koo xam ne du doomi réew mi. Ñuy waxati it 6 milliards moo doon wàllu transport bi. Ministre bi génne du 6 milliards, 1 milliard la jàpp 1 milliard 500. Diop si mi gagné appel bi, appel d'offre bi génn ne 1 milliard 500 la jàpp 2 milliards. Nga xam ne même Diop si ak ministre bi sax dañoo juyoo ciy wax. Nga xam ne même bu dee 1 milliard 500, transporteurs yi nekk fi waxoon ne dañ koo bëgg a jël yóbbu ko gratuite. Même buñ ko yóbbul gratuite lag leen di fay du dépend, du bokk ak la nga ci fay nam toll. Waaye nga jël presque 2 milliards, ñii ne 6 milliards, ñii ne 1 milliard 500, lu mu ci mën a doon rek daa ëpp, jox ko kenn nit koo xam ne xamul dara ci secteur boobu. Ñi nekk ci secteur bi di ñi yor transporteurs yi nekk di kaas lu ne, taxul nga jàppale leen, taxul nga dimbali leen, bàyyi leen jox ko benn waay. Loolu it lu ñuy ñaawlu la. Séddale bi jaarut yoon, gisuma la ci jaar yoon. Mansour Faye moom mën naa ne dafa yàgg échec ca ci lii la gën a échecgee ca it président de la république ñoo ngi lay wax, man maa ngi lay dénk en tant que wax dëgg Yàlla koo xam ne ci réew mi la bokk, di koo xam ne kat wax dëgg Yàlla bi may ànd ak yow metti woon na lool, ndax booba dara xewagul. Kon nag bu lii xewee sañ na maa génn it wax la sama xalaat. Sama xalaat nag rombul nit ñi xiif nañ, nit ñi sonn nañ, nit ñi dañoo feebaroon, corona bi dikkaat gën a yokk seenu feebar, waaye nit ñi moom damm nañ, tàyyi nañ, dee nañ. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.